Tënk ay nit pendant une durée. Te man li ma ragal mooy fi ñu jëm après. Bu weesoo sur le plan médical, fan lañ jëm après? Loolu am na ñu ci xam, dañ ci wax lu leer. Mais man sur le plan scientifique ak médical laay wax. C'est-à-dire que lii ñu nekk di ko def, mën nañ ko dindi ba mu jeex tàkk bu fekkee ne les gens suivre nañu
Yokk nañ ci farlu gi, incha Allah. Jërëjëf professeur. Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Ni mu ko waxee, ñu daal di gën a di muñ rek, buñ ko muñee rek mu jàll. Ñu dem ba Thiès ak monsieur le maire Talla Sylla. Maa ngi lay ziar bu baax, monsieur Sylla.
Alaaji Assane maa.
L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 335 cas ont été déclarés positifs, dont 194 guéris, 2 décédés, 1 évacué et donc 138 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect scrupuleux des mesures de prévention individuelle et collective. Je vous remercie. Maa ngi ñëw di leen di jottali lim bi nga xamante ne suñu dëkk Sénégal am na ko ci mbas mi ñuy wax Covid-19. Ci bésu tey bi di 16 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na lim bi ma leen di bëgg a jottali. Si 435 test yi nga xamante ne def nañu ko, 21 dellu si nañ am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 19 cas ñoom mooy ñi nga xamante ne mooy cas contact, moom la ñuy saytu si suñu bërëbu fajukaay yi. Ñaar ci ñooñu mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax transmission communautaire, maanaam kenn xamul kan moo leen wàll doomu jàngoro ji. Ci ñi nga xamante ne ñu ngi feebaroon tëdd ci bërëbu fajukaay yi, ñeent ci ñooñu saytu nañ seen wér-gu-yaram, kenn gisatu ci doomu jàngoro ji. Ñoom wër nañ te génn nañu. Ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbu fajukaay yi, seen wér-gu-yaram mi ngi am tan. Bi feebar bi di mbas mi ñuy wax Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, 335 ci ay nit gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji. Ci ñoom, 194 wër nañu te génn nañu. Ñaar ci ñoom génn nañu àddina. Am na ci benn boo xamante ne dañ koo delloo ci dëkk ba mu dëkk. Ci loolu ñu ngi dese fii 138 ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj ba léegi ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a déglu, di farlu ci li nga xamante ne moom la ñuy wax ne bu ñu ko defee feebar bi dina leen sori te du leen dal. Ci loolu ñu ngi fàttaliwaat ne am na farata lool ñuy gën di raxas loxo yi, di toog diggante ñaari nit ci wàll xàll boo xamante ne egg na 1 mètre, di booy sëkkat wala ngay tisooli di teg sa mouchoir ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ, te boo paree nga sànni ko ci bërëbu fajukaay yi, bërëbu mbalit mi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé, moo joxe kon bilan wu tey bi nga xam ni foog naa bilan gënu ko yanj ci lim ci bi ñu tàmbaleeg léegi. Awa Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Babacar Fall.
Foog naa gulet ñu am ci benn bés 21 nit yum dal, 21 cas positif.
Waaw Babacar, 21 cas tey la mës a am. Bi ci gënoon a bari mooy bi ñu waxoon premier avril, mooy 20 cas. Kon depuis boobu chiffres yi dafa doon wàcc, maanaam lim bi dafay gën a suufee. Waaye tey boo xoolee lim bi weesu na ci 20 yooyu ñu jàppoon ne ba mu dooree ba léegi amaguñu jukki bu ëpp boobu ci par bis. Li ko waral nag xam naa parce que boo xoolee ñu ne 435 ci ay test. Test yi ni ñu ko doon defee kon dañu ko yokk, dañu ko baral, maanaam dañu ko ful, Babacar. Ba tax li nga xamante ne loo xamante ne bu ñu ko defoon peut-être 200 tests, ñu koy wax 200 ci wàññi, Peut-être gis la ñuy gis, waaye kon comme dañu ko ful tamit ci 400 test ak 35, boo ci jukkee 21 nit yu ko ci am, mooy saytuwaa ngi gën a yaa. Saytu bu yaa boobu nag digle la boo xamante ne OMS, kuréel gi toppatoo wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi, moom moo ko digal ñi nga xamante ne moom mooy réew ñi. Daanaka sax Sénégal mi ngi ci yoon bi, bu dee sax matalagu ko, waaye mi ngi ci yoon wi, ndax mi ngi yokk nànk-nànk yooyee test. Cas contact yi nee nañu 19 comme yeneen bis yi. Cas contact yi ñu doon nettali mooy yi tukkee ci cas communautaire yi nga xamante ne tey ñaar la ci cas communautaire yi. Boo xoolee nag ci lim bi, nee nañ 335, Babacar, 335 cas le Sénégal am tey depuis le 2 mars ba léegi bi muy wàññi jëm ci ñi amee jàngoro ji. Tey nag ñu gis ne ci wàllum communication, wàññi beeg yooyu, xam naa directrice générale de la santé dañu ko digtal baat yi, ndax ay wolof yu leer lañu ko jox, xam naa ci communication bi pour mën a améliorer ko. Waaye itam boo xoolee, Babacar, communication bi amul lu ci changé depuis ba ñu ko commencé di def communiqué ba léegi. Baat boobu la ñuy wax. Xam nga baat boo ko tàmmee te amul loo xamante ne lu mu jur, da nga koy soppi nag, waxaat beneen façon baat boo xamante ne nit ñi dinañ ci bàyyi xel, wala dina am moo boo xamante ne dina ci bàyyi xel. Waaye depuis boobu ne raxas leen loxo yeeg yooyu, bu ñu demee nag ba ci digg ba nag, dañu ko war a soppi, ñu xoolaat beneen gis-gis ngir nit ñi gën a farlu ci li nga xamante ne moom mooy fagaru bi. Comme fagaru bi nekk loo xamante ne dañu koy forcer nit, waaye bu ko xamee ba miin ko dina ko defal boppam. War nañu soppi kon seen baat boobu nga xamante ne moom la ñuy wax chaque jour jëm ci auditeurs yi ak ñi leen di seetaan.
Waaye itam yaatal test yi, am na ñu bëri ñoo xam ni naam seen xam-xam màccul xëy na ci wàllu wér-gu-yaram, waaye jàpp nañ ni lu yenu maanaa lay doon ñu yaatal test yi. Kilifa yi nee na matu ko, waaye foog naa yaatal gi moom mënta ñàkk, ndax 435 cas test nga def ko am 21 cas positif, buñ ko gënoon yaatal mu gën a leer ci bopp ñëppam.
Babacar, loolu docteur Cheikh Soxna wax na ko. Nee na moom li ko leer, lim bi ñuy wax par bis ëpp na. Nee na bu ñu gënee yokk test yi, dinañ gën a xam ne kon nit ñi ko am ëpp na 400 335. Te li muy wax, boo ko toppee bis bu jot, da nga naan kon kàddu yi waroowul ak dëgg, ndax tey yokku nañu ko 435, ñu gis 21 personnes yoo xamante ne dañ leen a testé positif. Kon wax jooju kon dañ cee war a dem. Mais xam nga nag bu nit ne awma moyen yi tamit, te ñëpp a ngi jéem, dañu ko war a jéem. Bu nekkee nag IRSF moom capacité weesu na 2000 par bés, Institut Pasteur ak dooleem gi mu am mën na ko yaatal. Xaw ma nag lan moo nekk ci suuf, mais nañu ko yaatal. Laboratoire yi nekk ci dëkk bi ne ñoom buñ leen joxee moyen mën nañ ko def, nañ leen jox moyen, ñu profito ci mbas mi daal di defaraat, gën a dëgëral bërëbu fajukaay yi ak fi ñuy saytoo wàllu wér-gu-yaram, labo lépp ci la bokk. Ñu profito waale joxaat leen doole, ñu noyyiwaat bu crise bi jeexee. Comme foo dégg ci àdduna bi, Babacar, dañ naan mbas mi bu demee tamit dina ñëwaat, kenn xamul kañ lay ñëwaat. Bu ñëwaatee fekk am loo xamante ne yow amélioré nga ko tuuti, ndax liñ naan COUS, centre des opérations d'urgence sanitaire, xam nga loolu ci Ebola la ñu ko tegoon, ñu bàyyi ko fi, lii di mbas mi ñëw, Covid 19 fekk ko fi, mu ñu am lu ñu ci jiboonti mu jëriñ Sénégal. Kon Sénégal dafa war a profité ci waxtu wi, bërëbu fajukaay yi li ñu manqué, rawatina ci wàllum labo analyse, maanaam dépistage bi, ñu jox leen ko, ñoom ñu daal fay jóge waale amaale doole boo xamante ne bu mbas mi jógee sax ci noonu la ñuy continuer, ñu yokk seen doole nànk-nànk ba beneen feebar bu ñëwati tamit duñu bett. Ndax li xew ci àdduna bi wërngël këpp, nee nañu feebar bi dafa bett ñëpp. Te booy xool, nee nañ Chine ak Corée ak Japon, dëkk yooyu la bettul, ndax ñoom tàmm nañu ay fukki at yu ne ñu am ko, ba ñoom dañuy waajal seen bopp. Bu ñëwee sax, su mettee sax, dinañ am moyen yoo xamante ne dinañ ko dékku. Kon nañu profito ci situation bi, xool surtout laboratoire yi nga xamante ne dañuy am problème, ñu joxaat leen jumtuwaay ngir ñu mën a bokk ñoom itam ci xeex bi.
Jërëjëf Awa Mbaye, rendez-vous 5 heures ci ngoon yaak Makumba Bey ci émission Daan Corona, deuxième édition ci RFM, gannaaw gu suba geek Alaaji Assane Gueye ki ganam. Jaa ngeen jëf mbokk yi, fàttali bilan tey bi. Kilifa yi, limub test bi ñu joxe tey mosuñ koo joxe, naka noonu limub ñi ko am ñu seetlu ko ci seen yaram ci benn fan, ndax 435 test la, 21 personnes, 21 lañ seetlu ni jàngoro ji mi ngi seen yaram, 19 cas contact ak 2 cas communautaires.